Jërëjëf mbokk yi nga xam ni yéen a ngi àndandoo ak ñun fii ci Touba Darou Khoudoss, di ñu déglu itam ci seen réseau DTL muy Jant bi FM, Ceeñeer FM ak Leer gi FM. Waaye jërëjëf itam mbokk ñi seetaan itam ci site internet bi ci Jant bi TV. Comme ni ngeen ko waxee rek, ñu ngi waat fii kon tey ci Touba Darou Khoudoss, dellusiwaat ci bés bu am solo bi nga xam ni moom la Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Aliou Mbacke di amal, te itam xaritam, wóllëreem, mbokkam, léppam di Serigne Abdourahmane Mbacke, xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, di ko gane.
الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي؟ هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي؟ هل في الورى من سكن المصطفى ورث الخديم ولاية دومو دبي؟ والمصطفى ورث الخديم بفلي وبجودي وسجاي دومو دبي. فالمصطفى ورث الخديم بنوري وجمالي وجلالي دومو دبي. شيخ مصطفى والمصطفى ورث الخديم بسره وبحلمه وبعلمه دومو دبي.
Mbokk yi, noo ngi am mbégte bu baax di dalal jëmm ju baax ju sell di sëñ Abdourahmane Mbacke Ibnu Cheikh Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Serigne Cheikh Ibnu Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Moustapha Ibnu Cheikhul Khadim, ci teewaayu Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Aliyu moom Cheikh Mahamadul Moustapha. Mbokk yi, ku xool jataay bii di nga xam ne démb rafetoon na ndaka jekk. Tànk yi fi sëriñ bi ñëw nag dafay tànki bokk, di tànki wëllëre, waaye di tànki xarit, waaye di tànki nit ak sëriñam, ma ne su ko waxee noonu. Te tey sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëriñ Aliyu Mbacke tey seen xol sedd na lool.
Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante sunu borom subhanahu, xanaa nuy julli ci yonente bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di ñaan Serigne Muntaxa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal suñu yaakaar ja Xaadimu Rasul, nga xam ne dafa liggéeyal suñu borom ci jëmm ju tedd jooju, jaar ci jëmm ju tedd jooju liggéeyal sunu borom ba yëf yi egsi fii tey, nu nekk ci jàmm, sàmm sunu ngor, xam sunu diine, fas sunu jom, mu xëriñ ci liggéey ak jaamu Yàlla. Ñu ngi ñaan jëmm jooju sunu borom dolli nu ko leer. Nuy sant wayjur yu baax ya jiitu woon, di sunu turandoo di Serigne Cheikh Gaynde Fatma, di ko tàmbalee nag ca Cheikh Mamadou Moustapha, jaar ci Cheikh Mamadou Fadal, jaar ci Serigne Abdoulahi Lahat ak xulafaaw yi fi jaar yépp ak seeni rakk ak ñañ bokkal Sëñ Tuubaa muy góor ak jigéen, di leen ziyaare seeni njaboot ak cheikh sa àndoon ak Serigne Touba, nga xam ne ñun ñii toog kenn muccul ca ñooña, diggante sëriñ bi ak cheikh sa ak dongo yu mag ya. Kon noo ngi gërëm ñooñu, di leen sant, di ñaan ngërëmal Yàlla tàbbi ci ñoom.
Di dellu santaat ci turu njabootu Sëriñ Aliou gi nga xam ne sunu jëwriñ mooy sëñ Xaadim mi toog te mu nekk fi ak njabootu sëñ Aliou gépp, góor ak jigéen ñëpp, kenn manquéwul, ñëpp a ngi fi toog ci bâche bi. Ñi ngi leen di wax marhaban, ahlan wa sahlan, di ko wax sëriñ Abdourahman ak rakkam yi mu àndal ak wëllëreem yi ak dongo yi. Di bég lool ci bis bi. Sunu xol ak sunu xel di dellu ci sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mi fi wuutuloon Cheikh Mouhamadou Moustapha, wuutal fi ñu baax ñëpp ci am xelam mu rafet, ci bëgg lu baaxam, ci mën a dem ci ba xam ne sax dafa jiitu woon épogam, te Serigne Touba ku mel noonu bi mu fi jógee mënu fi woon a ñàkk. Am na la ca gën a tuuti rek, tabaxam bii mu tabax ñu koy wax kër Sidi Fall, ba léegi jamono dabagu ko ci saayir rek, waxuma la la nga xam ne moo ne ci biir ci ay xalaat ak i projet ak la nga xam ne moom la sëñ Touba digle woon muy liggéey ak jaamu Yàlla ak forme ba gën a rafet buñ ko mën a gën a defee, ca na mu gën a baaxee, ca na mu gën a dëppoog sunas Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak na mu gën a dëppoo ci wataniya. Waaw, lu am solo la. Bu ma séenee sëñ Moustapha Njekk, sama xel day dem ca loola. Defe naa ne am na leetar boo xam ne bi ñu ma invité ci école ba moo ko génnee far ci bagage yi waajuram, nga xam ne ba may dem Tunusul Asima laa ko bind ba ma fa demee, ndax ba may départ dama départ andoog samay morom. Ba ñu àggee loola mooy ci gën a guddal, ndax dama koy résumé ndax waxtu bi dafa xam. Kiimaan ya ko lal nag sax dafa bari, ndax bu fekkoonte ne avion ba ma waroon a dugg amul woon retard, amul woon panne, du ma woon fekkee wal boobu. Mu téye ma rek, téye ma, ñeewante ma bàyyi rek. Ndekete ba ma demee ba egg, Xaadim moom sëñ Ibra Ndar, moom sëñ Ibra mii fi ne woon te ne woon bureau de bourse, ne ma: "Ah yow de, bu avion bi kiiwul woon da nga tardé, waaye nag embarqué nañ la sa bagage." Muy kiimaan gu rëy nga xam ne maa Maamoor Dem dafa mujj jox xaalis Maamoor Dem, may mu téyewaat ma ne ma: "Boo demee na nga góorgóorlu." Ndeke booba da doon tàggoog man. Ba ma demee ba àgg, lam ma jox, ma gis ñu wecc ko tunusul xartaas, ma gis ka ca ëppale loo wecc ko 2000 la, am na ku wecc ko sax 100 dërëm, te booba suñuy bourse ñëwagul. Ma wecc, mu jox ma xaalis bu bare bare bare, ma wecc ko foofu. Ban demee ba lu kër, dama woo Moussa Niang, am naay seede, ak ku ñuy wax Malick Sarr, ma séddale ko ñetti xaaj. Ginnaaw bi ma jëlee kër ba noppi, séddale ko ñetti xaaj. Ñu ne ma su bii ñëwagul, li nga yor nga di ko séddale. May leen ki ma ko jox laa koy mottali. Ñi ngi may dégg, ndax lii télévision la, rajo la, te danañ ko seetaan. Kon alhamdulilah, jëmm joojee moo saytu woon njabootu Cheikh Mamadou Moustapha, boo rakkam ya ñëpp àndandoo, rakkam ya def ko sëriñ, mu def leen rakk, def leen seen doomi sëriñ. Waaw, muy lu am solo, mu marqué jamonoom. May wax ne bu fekkonte ne fàtte amul, ñàkk wëllëre amul, ak yeneen ak yeneen ci yu mel ne ñoom seeni mbokk, kon lépp lu ñu ko tudd du taxaw. Waaw, ndax ñëpp la jariñ. Waaw, Sénégal gépp la jariñ. Waaw, kon alhamdulilah, loola buñ ca amee ak wàll dañuy bég lool, rawatina doomam ñëw fi, fa mu tegoon tànkam rek mu teg fa tànkam. Ndax xam naa ci dara, ndax mosunoo tàggoo benn yoon, musta am. Nit ki boo tàggoowul ak moom ba ngeen weesu 60 at jëm 70 at te mosu leen tàggoo benn benn yoon, yaakaar naa ne am na lu leen boole. Kon sëriñ Abdou muy nit ku baax, koo xam ne lu baax rek ko koy tax a jóg, fu mu yëkkatee tànkam ci lu baax la ko teg. Ni mu ko mën a exprimer sax, xëy na santeem da ko dul may, Waaye bu sañoon du fanaan këram, du yendu këram, ci lu baax lay xëy di ci gont, waxtu wu ne ci lay nekk. Xam nañ ko bu baax a baax a baax. Kon alhamdulilah, sëñ Abdou, ñu ngi lay sant bu baax. La ca des mooy yaatalal nanu, sagal nanu ci Daaru Xuddoos. Amul kër gooy dem te diisoowul ak ñoom, di laamisoog moom, di séqanteeg ñoom jëf ju baax ak wax ju baax ak yéene yu baax. Amul ci yoon wi. Fu mu mën a doon, man boog fu mu ma gisee, xanaa du càggee ni li may sama xarit a tax, waaye fu ñu ma gisee rek, amul néew na ku ma gis te waxoo ma ci moom lu baax la mu fay def. Loolu nag boo ko amee ci famille, da nga ko war a tiitaroo. Man day bokk naa ci ñi koy tiitaroo, wax dëgg Yàlla. Kon nag alhamdulilah, nu sant ci bu baax a baax. Te fu ma toog danaa laaj question boobu, waxin rek nag lay doon nag, ma di ko laaj, mooy bu indiwul woon Xaadimu Rasul ci Touba, naka la du dëkk bii mel tey? Nu dëkk bii mel? Foofu rek laay yem. Waaw, bu indiwul woon Xaadimu Rasul fii ci Touba, nu dëkk bii mel? Alhamdulilahi rabbil alamin, defal na ko doomu aadama yépp. Rakkam yu baax ya, kenn ku ne mbaax googee sëñ Touba defoon ci ñoom ak xar baax ya, kenn ku ne boo ñëwee fa sa morom tegoon sa tànk, boo ñëwee sëñ Touba day mel ne daa roofu ci yow, di la jëfloo, di la waxloo, di la xalaatloo. Waaw, ba trace bi ak si tey fii, alhamdulilah, muy ñu ci sant bu baax a baax a baax. Kon jëmm jooju, jamono lu mas a xew dafa wax: wa taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ithmi wal udwan. Loolu la daan faj jamono. Docteur la boo xam ne da daan pikiir jamono di ko faj, te ci concertation lay doon, ci waxtaan, bañ a umpalante, di jaxasoo, di saafonte, comme nii ko sëriñ Abdourahmane def tey. Ndax kumpa toll na naw ñay wala mu ëpp ñay, kumpa moo ëpp ñay. Waaw, alhamdulilah. Te Cheikh Mamadou Moustapha defal na njabootam ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk am nga loo bokk ak sa morom, bu xam ne bu dul woon ak dereti sëñ Tuubaa ju tedd ji, ñooy bokk lu ne démb, ñoo koy bokk. Kem kum ci mën a doon rek, am nga loo bokk ak sa morom. Loolu nas la bu am solo boo xam ne format la boo xam ne mooy indi solidarité. Waaw, mën na nekk base de solidarité, lu am solo la. Kon nag alhamdulilah, ni ñu ko baaxoo defee, kër gi day ñoo ngi sant ñëpp. Kenn ku ne yéene nga sa morom loo lu ëpp loo yéene sa bopp, ndax dañ koo roy ca waajur ya. Sëriñ Cheikh bu ma saan toog, sëñ Aliou toog, sëñ Dan, sëñ Ahma, sëñ Saliou, sëñ Ibra, ñoom ñëpp buñ ma saan toog, da ngay defe ne ay doomi bàjjan lañ, dañuy tooñante, doomi bàjjan reetaan. Loolu lu am solo la. Loolu lañ daan def. Kenn ku ne it yéene sa moroom lu ëpp la nga ciw yiw loo yéene sa bopp. Loola mi ngi fi, mi ngi fi bu baax a baax. Potentiel baa ngi fi. Waaw, potentiel bi mi ngi ci njaboot gi. Kon loolu nag dañ koy cultiver rek, moo ci des. Jiw wi defal nañu ko. Waaw, li may faral di wax rek ci sëñ Tuubaa, li mu defal yoon murid yi ak li mu defal mooy wutal nañu oto ci masalan rek, ndax mën naa ko jox musulul yeneen oluya yu baree bari, waaye dama ci jël benn rek. Moo di dafa mel ne daf noo wutal oto bu bees tàq, defal nu ci assurance, defal nu ci essence, jox ñu chauffeur bu mën a dawal, teg ñu ci ilaa fépp, ilaa fépp mu teg ñu fa. Kon lu ci des mooy entretien bi. Oto nag lu mu bees bees, boo deful entretien bi day kuule. Dëgg la, mu ne su la wax sëñ Tuubaa di wax waxu kuule, mais waxin la rek. Maanaam fa sëñ bi ñaan jëm, mën nañ koo gën a gaawal, ndax ñaan projet la. Da ngay def étude de faisabilité, muy étude bi. Après nga def requête de financement, def adjudication, waaw, pour xam société bi koy def. Après nga àgg ci phase de réalisation. Sëñ Tuubaa ba muy ñaan di wax ne li ma sun borom defal defalu ko kenn, buñ ko masaan wax ila qaadalaahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini. Mbaar mii nga xam ne fi la départ, jóge fi dem ca géej ga liggéey ba lii mu am ko tey, Invité naa fa Ablaye Dieye, mu ne ma loolu day buñ ko masaan laaj doomu Ndar yi, dañ naan ah doom letti mag gone du ko firi. Xamuñu woon firi mi, waaye mooy li ma la wax, ñaan projet la, dafay ñëw. Contemporain yi mënuñu ko woon a comprendre, mais fii nu toll nun nu toog, kenn ku ne leer na la ne noo ngi ci phase de réalisation bi, ci fi ñu koy war a réaliser. Kon képp koo xam ne xumaag rawoon na la, Sarsara rawoon na la, feneen rawoon na la, jàppal ci fii ñu toll nii nga jéem a liggéey Sëñ Touba bu baax a baax, rawatina boo bokkee ci Cheikh Mamadou Moustapha ak ñu baax ña, la tàmbalee Cheikh Mamadou Fadal ba ca Cheikh Mamadou Mourtala, muy góor ak jigéen, dana war a góorgóorlu fexe ba wax dëgg Yàlla lii nu Sëñ Touba bàyyeel muy gën a ñoŋ waxtu wu ne, ñu yéeneente jàmm, kenn ku ne yéene sa morom jàmm. Wax dëgg Yàlla, bu ko defee loolu, bu ko defee boo jàppee sa morom rek ni nga jàppee sa bopp, ci ni nga koy ñoŋale ak la ngay sañ a bëgg a amal sa bopp ci yiw, boo ko jàppalee sa morom, buñ ko defee rek lépp dana baax. Te ne da ngaa nite, fekk fa ak nite, jublu ci ak nite, nuurun ala nuur rek lay nekk waxtu wu ne. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Abdou, ñu ngi sant bu baax ci melokaan wi la suñu borom melal, melokaan wi itam law ba ci sëñ Moustapha Astou ak sarak yépp. Xam naa leen kenn par kenn, noo bokkoon di jàng li ci ëpp, xam naa na ngeen demee. Wax dëgg Yàlla, Blaise Diagne gële wax dañoo am fërëm bay tàmbalee ci sawu tànk. Dama koy tàmbalee ko Cheikh Mamadou Moustapha rek, waaye ci kër yëpp la ñoo koy jëfe te ñoo ko war a jëfe. Mooy kenn ku ne war nga ci sa jëfin, ci sa waxin, ci sa diggante ak doomu aadama yi, ak sa diggante ak Serigne Touba, ak sa diggante ak sunu borom tabaraka wa taala. Képp ku la gis ci sa jëmm du yeb Serigne Touba. Waaw, képp ku la gis dana gën a naw Serigne Touba, ba lu mu ci doon xalaat démb ak bërki démb dana bàyyi loolu, jaar ci sa jëmmu xemmem ko ba ñëw ci Serigne Touba, te xam ne moom mi ngi ci alxuraan ak sunna, ci lay dundee waxtu bu ne, ci loolu la ñu nampatal ak liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw gay, sëñ Xaadim, jërëjëf. Bàyyee nanu ko muy doon lu am solo, bàyyee nanu yoon wi, bàyyee nanu xereñ gi, bàyyee nañu xel mi, bàyyee nañu nite gi. Kon organisation bi rek nan ci góorgóorlu nun, ndax lépp benn la. Maa ngi joxe léegi exemple ci garab, ci koo xam ne gëm nga Serigne Touba, te Serigne Touba mooy Cheikh Mamadou Fadil, mooy sëñ Mamadou Moussa, mooy doomam yëpp rek. Wax naa leen moo di garab gi dafa ami reen, waaye it dafa am ay bànqaas, ami xob. Kenn ku ne am nga foo féete, waaye nag na nga xam ne garab gi lan bokk. Garab gi reen yi mooy Serigne Touba, mooy dàtt bi. Boo suuxatee aw xob du jariñ garab gi dara. Ci taatu garab gi, ci reen yi ngay suuxat. Nu nangoo toog ci ron garab gi, Sëñ Touba yiir ñu. Buñ ko defee rek dana jàppale Serigne Touba ci zahir ak ci baatin. Waaw, te loolu mooy lu nu war. Waaw, kon sëñ Abdou, lu dellu rek di la santaat, ndax noo bokk ndey, noo bokk baay. Waaw, moom xam na li may wax, ndax kii waajuram lépp lu mas a boole man lay jëkk tudd doog ko cee teg. Ak mbaax weesuwul loolu. Te boobaak léegi amul benn bis wala waxtu, wenn waxtu wu ne yumpulente musa am. Liggéeyal nañ ko de, liggéeyal nañ ko bu wér a wér. Waaw, li ci des rek ñaan mu Yàlla gën ko fee yàggal ci ku mas a toog ci xalaafatu bu Cheikh Mouhamadou Cheikh Gaynde Fatma, mu yàgg fi lool te wér. Loolu rek la ñuy ñaan, waaye lii lu rafet la. Kër goo gam dem ci yoon wi rek, sëñ Abdou am ña ngi koy sant. Ma ngi fay dox tànki mbokk, ma ngi fay dox tànki jullit, ma ngi fay jàppale Serigne Touba. Te kenn du gis jëmam ji yëpp Serigne Touba. Te murit bu ne foofu nga war a tënku. Waaw, comporté woon noo xam ne lu alal neex neex neex, li pouvoir neex neex, ñaari yëf moo fi am, mooy daraja ak alal. Te loolu nit ñi muy ñeent yi may faral di lim, moo di benn bi moo di dañuy dégg ne ah, Cheikh Aliou de nii la mel. Ka ko wax néew na ñu dégg ko ci mu jublu ci lu baax. Ka ko dégg nag da koy dégg ne ah, Cheikh Aliou kay dégg nii la mel.
Fekk vérifié wul ba xam nu mel. Damaa joxe exemple rek. Ñaareel ba mooy kenn ku ne fa nga toll ci xolam rek fa la lay atte, du ci seet tabaaraka wa taala moo xew ci jamono ji. Ñetteel ba mooy comme alal la xew ak daraja, ku munta jaar ci sa kaw jàll rek def lam noonu. Ñeenteel ba nag moo gën a dangereux, mooy lu ëppale nit rek wala mu yaakaar ne ëppale nga ko rek, iñaane na la ko. Loolu Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko fi te du ci ànd ba mukk ci àddina. Nan fexe ba daw yu mel noonu, delluwaat ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ci waar bi nga xam ne mooy tool bi nu féete, muy Cheikh Mamadou Moustapha daan ko wax, wax naa leen ko: taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Bu ko defee ñu topp loola, buñ ko toppee rek yaakaar naa ne ba am maanaam manqué wunu kilifa, rafle wunu kilifa yu nu teg ci yoon wi, te noo ngi ci kaw yoon wi. Yàlla baax na ba wax dëgg Yàlla ñu fi ñu baax rek ko seq, ñu ngi fi guddeeg bëccëg. Kon alhamdulilah, loolu rek nan gën a góorgóorlu rek laay wax. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi ci raay bi, te saxaar nag bu jaaree ci raay dem ci gaar. Waaw, saxaar mënut a dem ci gaar te jaaru ci raay. Kon alhamdulilah, ginnaaw suñu borom def na suñu kilifa yooyu teg nañu ci raay bi, ba ci Cheikh sëñ Ahmadou Makhtar, yal na Yàlla yokk fanam, wéral ko, mu ne ci bopp njaboot gi. Alhamdulilah, yal na ci yàgg lool te nu ànd ko ak moom, bokk liggéeyal Cheikh Mamadou Sa, bokk liggéeyal Serigne Touba, bokk liggéeyal képp koo xam ne ci yéene ci liggéey boobu, képp koo xam ne mas ngaa jonjoo ak Serigne Touba, muy cheikh, muy Serigne, muy taalibe, yal na ko Yàlla def. Kon alhamdulilah, Serigne bi njaboot gi la doon waxal ci seen tur ak ci sama tur. Xanaa cant gi moom du weesu cant, waaye wax dëgg Yàlla yow ku la topp kenn mun laa fay daal. Wax dëgg Yàlla amuñu ñu la fay. Sëñ Mor Ñaan, dama lay jël seere kon ak sëñ Moustapha Mbaye rek ngeen seereel ma cant gi ginnaaw ba ma ko seereloo suñu borom tabaraka wa taala, incha allah. Sëñ Xaadim Ngay mi ñu ngi koy sant bu baax, nit ku baax la, ca Italie la woon. Yaakaar naa ne li ma ko wax xam na ko. Waaw, bari na lu ma jàppale lool moom mii, waaw, ci lu baax, ci lu jëm ci wax jooju. Kon yaay kilifaam, danaa la ko booleeg moom nga ñaanal ko. La ca des nag mooy sëñ Moustapha sa doom. Waaw, kenn ku ne xam na la ma bokk ak Serigne Mbacke Soxna Lo. Waaw, noo bokk mel na maam ci wàllu waajur wu jigéen, ab sa bale joojo. Ñi fi nekk sax ci bokk googu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay, kii moo ko meññi, kii moo ma meññi. La ca des nu bokk Cheikh Mamadou Moustapha. Kon sëñ Moustapha xam na loola, doxal na ko, waaye itam lu ci ëpp solo xam na wàllu Serigne Touba gi. Wax dëgg Yàlla sagal nanu bu baax a baax. Nit ku baax la koo xam ne la waajuram nekkoon ma nga ca waxtu wu ne guddi ak bëccëg. Moom itam nii nga mel la mel. Kër goo dem ci yoonu murit amul frontière. Waaw, bari na fooy dem fu ne danañ la koy déey wala ñu biral ko wala ñu yalu ko, waaye danañ la ko wax ne la sëñ Moustapha kat moo fi def lii. Mu wóolu ne yow boo ko yéene woon itam fekk nga mu defal la ko ba pare. Loolu am solo la. Sëñ Moustapha, maa ngi lay seere loolool, ndax sa waajuru baax wa ba ma masaan bind Gaynde Fatma ci moom laa koy jaare. Xam naa loola la may sax nga gis lettre boobu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla def jàmm. Képp koo xam ne nag yëgaloon nañ la ko nga teew fi, noo ngi lay sant ci sunu xol, cant goo xam ne amul fu mu yem. Waaw, ku fi teew rek, dëkk yu bari invité naa leen ñu ñëw, ñenn ñi ñëw nañ ba dem wane seen cofeel ak seen wëlëre ci man ak ci sëñ Aliou ak ci ñi fi nekkoon, sun mag ñu baax ñi fi nekkoon. Kon nag dëkk yi fi ñëw bari nañu, mbooloo mi bari nañu. Sëñ bi ñoom ñëpp ñu ngi lay ñaanal, seen xel mi ngi ci yow, seen xol mi ngi ci yow. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal nga gën fee gën a yàgg fi lool, ba naal yi fi sëñ Cheikh Gaynde Fatma naaloon nga eggale ko ba boole ci sa naali bopp, tan gunge sëñ Muntaxa bu baax a baax ak sëñ Amadou Maxtaar ci seenub liggéey, lépp booloo ànd mu nekk liggéeyu sëñ Tuubaa boo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp a ci mën a jariñ. Kon sunu rakk yu jigéen ñi itam ñi ngi fi nii di doomi sëñ Aliou, ñi ngi fi nii di doomi sëñ Aliou, Ñoom it, ñoom ñëpp ci suba ba léegi ñu ngi fi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, nga ñaanal leen ñoom itam. Ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw sëñ Xaadim. Sëñ Ibra mi ngi fi. Sëñ Ibra moom mooy chef de village su Daaru Nahim, moom a fa nekkal. Moom it wax dëgg Yàlla di ma dimbali guddi, di ma dimbali bëccëg ci ginnaaw sëñ Xaadim mi ak sunu rakk yi fi nekk yëpp. Sama doom jëlee di Mohamed, nga xam ne sëñ Mbàkke Soxna Lo laa ko tudde, moom it ngeen ñaanalal ma ko, ndax ci sama ndigal la ne guddi, ci la nekk bëccëg, te jàng na ba am licence. Waaw, bàyyi lépp ñëw di ma jàppale. Waaw, loola du lu tuuti. Sëñ Tuubaa waajur sama maam bu jigéen bu maanaam ki jur sama waajur wu jigéen bu góor daf koo fekki woon, ñu koy wax Mor Anta Ñaan. Dafa demoon Xumaag fekk fa Sëriñ Tuubaa. Ba mu demee Xumaag daf ko ne: ndax say waajur yaa am ngay waajur? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: ndax bi ngay ñëw yëg nañ la? Mu ne waaw. Mu ne ko: ndax am na ku fa des ku leen jàppale? Mu ne ko: man dey maa fa nekkoon ci ku leen mën a jàppale. Mu ne ko: dellul, yéene ji egg na, waaye danaa la digal lenn, muy lenn: xoolal ka ne ca Xumaag, ñu dénk la Cheikh Sidiya wala ci Mauritanie, tubaab bi defe ne dana la mën a defal assimilation, nga gàntal loola. Ngay xalaat ki nekk Sénégal, nga xam ne bëy ma mën ngaa yor bëy mu yàqal nit, wala koo xam ne bëy da koy yàqal, ñoom ñaar ñëpp mu leen koy fanqal. Lam ko digal mooy boo daan yar bëy, bàyyi ko. Xoolal ma kooku, boobu xalaat, boobu noblesse, boobu yaatal ci àddina. Ba mu ñëwee aw bëyu fanaan fa yam am da koo rendi, ya ña ca des am daf leen a ñaan ku ko ci munta rendi it nga jaay ko. Kon daal bokk yi, lii la woon. Nanu roy ci jataay yu mel nii, di roy ci ñu mel nii. Waaw, bu ko defee noppalu nanu ba pare, am nañu ñu ñu jox yoon wu ñu jaar, am nañu ñu jox bind bu bees tàq boo xam ne jaar nañ ca te lépp dafa naat, dafa baax. Waaw, teetee nañ ñu ci wàllu gune. Waaw, li ci des kay yomb na, nañ leen topp rek. Ah, yal na Yàlla def jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Mbacke Ali, noo ngi lay jottali ab nuyoo bu jóge ci sa mbokk mi toog di Sëriñ Abdourahman Mbacke Gaynde Fatma, mu ànd ak ay rakkam Sëriñ Yuusu Mbacke ak Sëriñ Xasan ak bokki taalibe yi mu àndal ñëpp, muy njabootuk ëtt bi. Ñu ngi lay nuyu te di la ziyaar, di yóbbante nuyoo ci kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ak jëwriñam di ko nekkal fii di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, ak jëwriñi kër gi, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Di ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci seen jëmm, barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh, Sëriñ Abdou nee na mi ngi lay nuyu te di la ziyaare, mi ngi lay ñaanal itam tey sàkku ci yow ñaan. Tey dafay ñëw tànki taalibe bu seet si sëriñam, ndax kilifaam nga ci yoon wi te nangu na ko. Loolu la Yàlla dogal, xam na ko bu baax te jàpp na ko. Yow it xam nga ko te jàppale nga ko ci. Ñëw na fi itam tànki dundal ak bokk, ndax suñ borom a ko santaane. Ñëw na fi itam ngir dundal wëllëre yu yàgg yoo xamante ne ay waajur a ko seqoon démb ak bërki démb, di ko rafetal ba mu agsi ci yéen. Yal na leen suñ borom jàppale ba du bu ci dara suut. Yal na ngeen ko yóbbu fa gën a kawe fa mag ñi doon mébét, ndax Sëriñ Cheikh Mbacke daa wax ni: wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf. Ki wóotu dara warul ci moom lu dul sàmm lim fi fekk, te yéen a ngi sàmm. Te waxoon na ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat fa ne fa. Tabaarakallah, yal na leen suñu borom doon lee dëgëral. Yéen a ngi rafetal bu baax a baax. Sëñ Abdou nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Bokk gu ci ne nag day am xaritoo, Yàlla moo dogal loolu seen diggante te yàgg na. Jataayub tey bii du lu bees. Xëy na am na ñoo xam ne bees la ci ñoom ndax mbooloo mu bari mi, waaye umpantewu leen. Loolu ñi xam kër gi, xam doxinu kër gi, xam seen diggante yéen ñaar, loolu xam na ko bu baax a baax. Kon mi ngi lay ñaanal sun borom gën a dëgëral say taxawaay te mottali say mébét. Mi ngi nuyu itam mboolem njabootuk Sëriñ Aliou gi fi teew ñëpp, góor ak jigéen. Di leen sant itam ci taxawaay bi.
Di leen sant itam ci melokaan wi ak nangu kilifteef gi ak nangu giñ nangoo àndandoo bootu ci sa ginnaaw, ndax yoon loolu la yoon wi laaj. Muy wax rek ni tànk yii mu fi ñëw day ndigal, di ab santaane, di bëgg-bëggu borom kër gi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Daf daan wax ni li ngeen bëgg ci sun borom te mënu leen koo ñàkk, mi ngi sun borom jox ma ma tëye, waaye duma leen ko jox mukk li fekk boolewu leen seen bopp, li fekk boolewu leen ci luy tax ngeen ànd ci lay nekk. Kon yéen a nga ca tànk yuy tax alal joojee ñu jot ko, ndax ñoo ko moom, waaye lii tax ñu jot ci mooy boole sunu bopp. Te gis na ni yéen a ngi bay ci tool bi bu baax a baax. Sëñ Modou naka jekk ab ànd da ko mës a ñor. Ci ak mujjam wéet na ak sëñ Cheikh, wax ak moom ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko àdduna soppi ko la baaxoo, te àdduna dana soppi ko, ma bëgg bu àdduna soppi ko nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax danga ko mën. Sëñ Cheikh ni ko danaa ko mën. Ca beneen sa mu wéet ak sëñ Mbàkke Madina ni ko àdduna dana soppi ko te soppi ko la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppi ko Cheikh jiitu nga topp ci moom, ndax danga ko mën. Mu ni ko danaa ko mën. Ñu dem tuuti, nee na mu toogaat ak ñoom ab jataay ni leen lañ doon kenn kennoo ak yéen laa bëgg nu wasoo ko ñu ñett. Adduna dana soppi ko te soppi ko la baaxoo, ma bëgg bu àdduna soppi ko Seex nga jiitu sëriñ topp ci yow, ndax danga ko man? Mu ni ko danaa ko man. Muñ leen yéen day kenn ku nekk ci yéen defal naa la loo xam ne man ngaa beru dootoo seeti sa morom te du seet sa àdduna di jag, waaye bu ngeen ko defee sagalu leen Sëñ Tuubaa, siggalu leen ma, dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Na ngeen ànd, lu fi nekk nekkal fi ñëpp, waaye bu ngeen xàjjali ko dana ci am ñu xeeb seenu cër, te suñu borom a séddale noonu. Bu ëllëgee ku ca war a topp Yàlla xam na ko. Loolu yi la borom kër gi santaane woon. Loolu yi nag njaboot gi mu fi bàyyi ci loolu lañ tënk seen bopp. Tënk giñ ci tënk seen bopp it mooy lii nga wax léegi. Bu du woon ak sëñ Moussa, doomam yëpp it ay bokk lañ, ndax sëñ Moussa nee na sama doom joo làmb man ngay daj. Man leen loolu baatin bi mënuma ko firi, waaye gëstu naa ba xam ne doomam ju ne am na loo bokk ak moom. Baatin ba nag xaw ma ko, waaye saa yi sa moom doomam ju ne am na loo bokk ak sëñ Moussa, loo xam ne boo santuloon Mbàkke di mbokkam, te loolu suñ borom a ko def. Mu daan ci teg itam ni juruma ku ñàkk jom, juruma ku yaafuus, sama doom xam na teraanga te ku leen lebal ngor dañ la fay. Kon lii lu rafet la loo xamante ni dañ ko fee fekk war koo suuxat di ko dundal. Sëñ Abdu am ca wet gum ci féete, doon kilifa ak barab ba, ànd ak njaboot gi, xam ni loola bokk na ci aw sasam mu di ko bay, te mooy lu boole njaboot gi rek bañ takkutoo doon wenn say. Ndax sëñ Cheikh Mbacke daf daan wax ni fépp foofu waay nekk ci yéen di wax ci lu boole nit ñi maag yow ànd, waaye ku wax lu leen tàggale tooñ nga Yàlla, tooñ nga ma. Muy nit ñi ànd rek la bëgg. Sëriñ Cheikh moom yi nag dox nañ ci mook ñi mu àndal doxin woo xamante ne ni ba léegi jamono wëneegut doxin wu mel noonu, te warees na ko roy itam, ndax ànd ba da doon ànd bu dëgg, di ànd boo xamante ci ngor lañ ko lal, ànd boo xamante ni diine ko lal, ak nawlonte moo ko lal, ak wóolante moo ko lal, ak soppante moo ko war, ngir Yàlla rek ko waroon. Dama daan wax ni sëñ Cheikh bëggut àdduna, sëñ Mbàkke Madina iñaanut, loolu tax ñu mën a ànd, te njaboot gépp noonu lañ meloon ci moom. Muy àndin wu rafet woo xamante ni ñiñ doon jamonoonteel ñoom ñëpp seere nañ ko. Seeblaat bi muy dajale yenn ci bagage sëñ Tuubaa yi te wax ceeg sëñ Cheikh, sëñ Cheikh dañu ko li nga wax manu na, sëriñ rek laa ciy waxal, sunuy rakk lu def maak moom loolu neex na leen. Loolu seere su rëy rëy la. Jaamu bi Yàlla nga bu dangu ak njaam, wóor na ko ne ab jullit nga bu rafetal sa jullit, taalibe sëñ Tuubaa nga bu ko gëm te doyloo ko, ku yéene ñëpp jàmm nga. Ndax nit bu fekkee da ngay ànd ak moom te doo ko séen ci lu Yàlla tere, doo wéet ak moom derub gar yàqu, te du la lëjal ci sa alal, wax dëgg Yàlla booy wut ab àndandoo, ab àndandoo nga. Te mboolem waa Majmahun Nurayni ñu ngi dégg ci kenn mosu cee déggub communiqué boo leen di laaje dara, wala boo leen di tegaw sas, wala bu ñu lay gisee di la moytu. Bàyyi nga leen la nga ñor, boole ko jël li nga yor di ko booleeg lañ am di ko delloo ci ñoom. Lee nga defal sëñ Moussa ci Tindodi, loolu doy na sëkk misaal. Lee nga def ci Daaru Naim doy na sëkk misaal. Mag ñi bàyyiwuñ ko fi woon, te buñ del siwaatoon dañ xam ni liggéey bi suutewut ci say loxo, te loolu àdduna bi seere nañ ko. Yooyu yëpp ay taxawaay la. Li ngay daj ci ay consultation gratuite, nga xamante ne ni yaay mobiliser say fonds, wuti say doole, taxawu nit ñi, ñu faj leen, jox leen i garab, loolu lépp bokk yaa ngi koy dégg, te lu am solo la. Def ci deret, def ci ranqooñ yu tàng ak yu sedd, ay teflit na ci, ay baqat na ci, ak yuur na ci, dëtt na ci, te dara du ci génn ba génnaale morom ja. Suñ borom moomee kenn ku ne mën na laa fekk sa yitte defal la ci lu kawe sa njot. Kooku du jaawale jëfi kenn ak kenn. Nañ leen futtiku dem jaamu ji Yàlla te teg ko ci sunna, te bàyyi po mi ak caaxaan yi. Ñii ci dëgg lañ ne gu leer nañ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jullit yi fi daje ci xadara bu tedd bii di Xadrab Daaru Xuddus, di xadrab Cheikhul Xaddim, di xadrab Cheikh Moustapha al Karim, ci tedd ngay Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Cheikh Ahmadul Muxtaar, Serigne Cheikh Ali Mbacké. Nun bokki taalibe yi teew ci jotaay bii, ànd ak yow ci bis bii, sa mbokk mii di sarak ñëw di la jokk si, jox la cër bi nga yeyoo, nga tertu ko, ganale ko, jox ko sa cëru bopp, weccee ko akub cëram. Gis nañ ko bu baax a baax nun taalibe yi, di ci sant bu baax, di leen xamal ne xol yi yëg nañ tawub waame barke bu sedd guy bu neex lool. Xoli taalibe yëpp yëg nañ ci seen biir seddaay ak neexaay woo xam ne lii ngeen def rekk ko waral.
Mooy Sëñ Abdourahmane Gaynde Fatma, moom mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, moo ñëw tey fii ci Daarul Xuddoos gane si mbokkam, xaritam, wala réem Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Aliou. Bi muy ñëw nag, mu ànd ak délégation bi, daanaka ànd ak njabootu Serigne Cheikh gépp, ndax ràññee nañ ci Serigne Youssou Mbacké, Serigne Assane ak ñeneen ñi nga xam ñoom ñëpp ànd nañ gunge ko. Waaye mbokki taalibe yi ñoom it ak taalibe yi ci boppam, ñoom ñëpp ànd nañ def délégation ak Cheikh Seck, ñoom ñëpp ñëw nañ ngir gunge ko ci jataay boobu yi nga xam ne da ko ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Aliou. Ni ñu ko waxee woon, nga xam ne muy bis boo xam ne day daal di fàttali ànd mag ña ak seen jataayu sell yooyee. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma bi mu wuutoo Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, gis nañ taxawaay bi nga xam ne taxaw na fi, ndax bu boobaa jataayam boo gestoo da nga fa gis sëñ Ahmad Tindodi, fekk fa sëñ Aliou, fekk fa njabootu Serigne Modou Sa gépp. Doy na rek seere ñu wax ne fi mu ne nii rek sëñ Cheikh Mbacké mu sëñ Aliou mii nga xam ne moom la sëriñ bi gane si, Serigne Cheikh Mbacké Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma lañ ko tuddee. Waaye boo demoon ko sëñ Saliou ambassadeur ka fa nekkal Serigne Saliou, Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, Serigne Cheikh Madina, Serigne Cheikh moom sëñ Ibra. Kon loolu day wane ànd bu rafet boo xam ne mag ñi àndoon nañ ko, loolu rek firnde la. Kon dafa mel ne mag ñi fañ nekkoon ba xàll yoon wu leer wu rafet wu sell, ñiñ battale biñ ñëwee fedd lañ loolee, ndax ñoom it kenn ku ci nekk jataay bi nga toog bu sa waajur dellusiwaatoon dana fekk ne dox nga ci ay jéego yu bare.